Adji Sarr bi démb, loo ci xalaat?
Non, mais topp kaa bi, damay dem topp kaa quoi.
Mais mën na dugg après, c'est pas de souci.
Non, mais xam nga, waaw, xam nga bu topp kaa day am de wala xam nga sorti Adji Sarr moom, Adji Sarr li ma mën a wax si moom dafa bëri.
Dafa bëri li nga xam ci moom.
Billaay wala déet.
Li xew nii yëpp waxoon nga ko.
Non, Sénégal dañuy duñu déglu émission, dañuy seetaan émission. Xoola ñu ñuy wax fii di leen revue de presse, di wax nangam nangam. Xoola ñooñu ñëpp waxuñu fi dara. Te chroniqueur yu bëri yu nekk fii ci biir dëkk bi, kalaasu aali gi, dañ dof.
Maanaam duñ gëstu quoi.
Non, xoola, kaay ma wan leen chroniqueur yi nekk ci Sénégal. Non, ñii wax rek ñoom ñëpp. Yaa ngi dégg, keroog ma jox la seen ndof. Keroog bi Adji Sarr génnee, ñu ne Adji Sarr dafa quitté kër fi ñu ko dencoon mu dem. Waaw, xaw ma dëgg la, xaw ma du dëgg. Léegi acte bi lan la? Bi ñu waxee loo rek, ñoom automatiquement dañuy nekk naan waaw, Adji Sarr, Ousmane Sonko daf ko war a wuyu. Déedéet. Xam nga lan mooy tontu bi? Adji Sarr lan moo ko naqari foofu ba mu dem? Fii da ngay gis ku ñu laaj guy gi muy waxee Dakar gi. Ah, et puis Ousmane Sonko bu génnee, ñu naan waaw, Sonko bu génnee, ñu génnee police yi, génnee gendarme yi. Gendarme yooyu, lu tax mënuñu leen a bàyyi ci dëkk bi ñu garder nit ñi? Non, du loolu de. État mooy garder Sonko, parce que bu Sonko bu ko dara nee xoos, day daaneel état bi. Waa Pastef ñooy garder Adji Sarr ak ñi xoj Adji Sarr fii di ci dund.
Comme kan?
Ñoom Gabrielo, keneen ki El Hadj Diouf, kii El Hadj Diouf.
C'est son avocat.
Non.
Mais moo koy layal.
Non, xaaral. Nga waxal nit yomb na. Waxal nit yomb na. Su ma neexee ma waxal la. Mais tey jii soo gisee ñu bu foo gis El Hadj Diouf ni kii avocat la, yaa ngi dégg? Lan mooy avocat? Lan la? Branche la boo xam ne soo ko bàyyee nekkatoo ko. Léegi tey Youssou Ndour li muy way, ni ko Youssou Ndour nampee, ni ko Wally Seck nampee, noonu nga nampee olof. Mais lu tax bu ko génnee jaay la ko nga jënd ko? Ah, waxal. Non, waa xaara, xaara, xaara. El Hadj Diouf dafa bàyyi yoonam parce que bu daggee benn affaire indi ko démb TFM di wax ak Pape Ngagne naan ko lii mooy lii mu aj Sonko nee na dafa yor almet juy defal Sénégal. Xam nga ñu demaat tegal ko lépp, fekk lu mu daggoon la, lu mu daggoon, lu ñu dagg teg la. Loolu day wàcce daraja ci layalkat.
Waru koon def daal.
Non, loolu day lekk sa personnalité. Te gis nga problème mu Adji Sarr bi, xoola suñ xamoon li ma xam, barki Yàlla, xoola dañuy bàyyi mu sedd.
Dafa mel ni fin bi xam nga ko de.
Hmm?
Fin bi xam nga.
Non, man
fin bi nee nañ xaw ma Adji Sarr dafa demoon Île du Saloum pour uti foofu mystique. Xam nga ko.
Non, xam nga Adji Sarr, man wax naa bu yàgg balaa ñuy jàkkaarloo, ñii ñëpp seede lañ. Ma wax ko ci vidéo yi ne leen lan moo ko war a dajale ak Sonko. Tey suñu daje bi man ak yow dafa am lu ñu dajale, mais lan moo ko war a dajale ak Sonko? Ma may la dara comme yow doo ko dugal tey. Xel day dox di taxaw. Xelu sénégalais yi dafa mel ni dañu taxaw. Xoola su ma taxawoon benn place, sa xel lan lay def? Danaan mi ngi taxaw, mi ngi taxaw, mi ngi taxaw. Su ma dee dox mu danaan mi ngi dem, mi ngi dem. Léegi Adji Sarr bu ñëwee sol yére bu rouge, yaa ngi dégg? Léegi lan la suñu xel wala def? Adji Sarr bu taxawee ak fan la jëm, ñun ñoo ko war a xamal suñu bopp, dogaale ko ba pare. Ma jox la benn exemple, yaa ngi dégg? Léegi ku am kilifa taal réew mi ak ku amul kilifa taal réew mi, ban moo la gënal? Ku am kilifa taal réew mi moo gën a jaadu ku amul kilifa taal réew mi, parce que ku amul kilifa souvent bu waxee dañ naan kii waxam amul solo parce que amul kilifa. Adji Sarr bi muy ñëw, ana ay mbokkam? Yeewu leen quoi, yeewu leen.
Yaayam nekk fi mais papaam.
Non, dama ne yeewu leen. Yaa ngi dégg? Dama ne ma waxaat ko, dama ne la ku am kilifa taal réew mi ak ku amul kilifa taal réew mi, ban moo gën a jaadu?
Léegi Ousmane Sonko moo am kilifa, Adji Sarr moo amul kilifa.
Non, xam nga, non, dama la wax rek, xam nga Adji Sarr bi muy ñëw yére bu rouge la sol.
Maanaam yére bu rouge bi, maanaam loo ci bëgg wax ko.
Non, yére bu rouge, xam nga lu muy symboliser? Parce que Adji Sarr xel mu koy wan ne lii muy def jaaduwul nekkul ci Adji. Bu nekkoon ci moom dina tàqalikoog ñii. Am na wala amut?
D'accord, léegi rouge bi lu muy symboliser?
Non, rouge moom deret lay symboliser.
Danger la quoi.
Danger la.
Tubaab bi ko def aussi.
Waaw, danger lay symboliser li mu sol. Yàlla moo xoola, Yàlla réaction lay waxee ak doomu aadama. Man gis nga man fii yëpp léeg-léeg suñ may jox kaa réaction waa ji laay xool rek. Du ma wax li waa ji def de, damay tudd lu mu defagul, te léeg-léeg Yàlla dafa may dimbaleel moom lay defi. Parce
Ousmane Sonko nee na dafa yërëm Adji Sarr.
Dafa?
Yërëm.
Waaw, Ousmane day jullit rek. Képp kuy jullit gis nga ñii di ko layal ay kura makkeek ñoo ñëpp génn di wax. Barki salaatul faatih du seen doom. Billaahi wallaahi ñoom du seen doom. Bu doon seen doom la, barki salaatul faatihi, billaahi wallaahi wataalaahi, xam nga giñ naa, bu doon seen doom duñ ko traité nii.
Gisuñu yaay décédé na, papaam gisuñu ko.
Non, papaam moom wax na li muy ba pare. Sénégal xam nga lan la, dafa am lu ñu amoon loo xam ni loolu dañ ko yàq. Xam nga mooy lan? MC Niass doomu kan la? Mais buñ demee ba MC wax ñu teggi ko, ba tey li mu wax teggee koogul. Te xoola réew mi si boppam, yaa ngi dégg, waxuñu ñun ñoo koy taal de. Wey mu ne.
Kan moo koy taal?
Ah.
Foofu nga toll woon.
Non, gis nga lii ñuy def nii, bàyyi Adji Sarr muy dem ba pare. Gabriel Kane xam nga moo couvrir Adji Sarr. Gabriel, ban xel mu rafet nga gis si moom bu xam ni moom war naa mën a téye ku war a mën a taal réew ñu dénk ko ko?
Loolu tamit c'est une question à poser.
Lan la jëf? Non, ñun nañ yeewu. Wax naa la xel day dox. Yaa ngi dégg, tey boo taxawoon sama kanam bougé woo, xam nga bët mooy visé, xel mi di nàcc. Boo bougé wul, xel mi yëpp danaan mi ngi taxaw, mi ngi taxaw, mi ngi taxaw. Waxal rek, sooy dox danaan mi ngi dox, mi ngi dox. Mais fi ngay dem danaan mi ngi dem ci bunt bi, mi ngi dem ci bunt bi, parce que bët bi moo koy gis wan ko xel mi. Léegi Adji Sarr buy dox nii, si ban affaire la ñu jëmale? Xoola, boo jiiñee nit, man wax naa ko fii balaa ñuy dem àtte ji, ñooñu ñëpp ñu ngi nii seede lañ. Boo jiiñee nit, yaay indi preuve.
Tout à fait, te loolu la ñu waxoon quoi, dañ ne woon dañuy indi ay preuve, ay vidéo, ay audio pour li nga xam ne moom mooy confrontation bi.
Waaw.
Mais Adji démb bi mu génnee nee na procès la bëgg.
Mu ne?
Nee na procès la bëgg quoi.
Waaw, parce que Adji Sarr, xam nga Adji Sarr bu dee projet la bëgg, moom ak Ousmane tollooguñu foofu. Xam nga fan la toll? Moom mi jiiñaate li mu njëkk li mu ko jiiñ, ñun ñu mu wan ñu ko ba pare. Gis nga soo moytuwul bu ñuy wax naan nañ dem projet ak lii ma gis bii paase, nga xam ne maître El Hadj Diouf dafa rus ba naan ndax kilim bi tàkk na. Gabriel dafa rus ba max leen Adji Sarr. Gisoo moo bëpp roxo Adji Sarr ba max leen ko, yéen journalistes yi. Waxal xoola, boo bëggee xam ba xam dëgg la wala du dëgg, yéen xool leen réaction El Hadj Diouf bi ñu génnee ak réaction Gabriel Kane, dañoo sedd guy.
Fin bi lan lay doon?
Hmm?
Fin bi, fin Ousmane Sonko Adji Sarr.
Fin Ousmane Sonko Adji Sarr, Ousmane na def ndànk. Ousmane Sonko, xoola, bu moytuwul.
Yaa ngi koy alerté.
Ah.
Ma ne yaa ngi koy alerté.
Non, dama ko wax. Xoola, Ousmane, est-ce que nekkul ñi ngi koy waxaale?
Ñu ngi koy waxaat.
Ñi dend ak moom ne leen moytu, ñooñu ñooy jaay Sonko. Lu ma la wax dafa leer de, ñooñu ñooy jaay Sonko. Te Sonko benn jël la mën a am pour mu daanu, askan bi génn si moom, mooy mu nekk sama xarit, ñu xam ma ak moom, ma dem def lu rëy ni moo ma ko sant mu dugg. Buntu boobu moo des, na ko fat, na fatt buntu bi. Buntu boobu dafa ubbeeku nii te xamu ci dara. Benn buntu boobu moo des nii.
Capitaine Touré lundi lay wuyu.
Non, xam nga lay wuyuwaat rek ngay wax. Waaw, parce que xam nga comme capitaine Touré waxoon na, yaa ngi dégg, ñu am luñ ko def. Est-ce que bu waxaatee dina am njëriñ? Parce que bu sif neexul si pili du neex. Yow fu mu dool nii boo mënoon a wax, xam nga lim fay jële ji. Waxal rek, boo njëkkee wax ñu dem ba di la ci toroxal ba dàq la ci, boo delloo est-ce que di nga am dara? Xam nga ñun ñoo nekk di dof dof lu quoi. Ba pare lu tuuti moo bugg a tas Sénégal, mooy comme Adji Sarr. Mais li ma la wax rek, ku am kilifa daal waroon naa mën a taal réew mi, mais ku amul kilifa, aji ba mu génnee àndul ak ay mbokkam, Lañ war a kull kuy jullit war nga ko mën a yërëm, parce que Gabriel moomu mi ngi téléphoné yaayam, ànd na ak ay rakam, kër fameem la jóge.
Aji nag mën a cundum.
Non, moo cundum boppam nit.
Merci Jimbori.
Waaw, jaajëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf yow it.